Titre foncier jàmbur, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko day tooñ na, day tooñ de. Loo xam ne wàcc waay kii mu ne kum tooñ Sonko seul, mon frère. Waaw, Sonko rek la ñuy. Xalil, maa lay ziar bu baax. Issa Diouf, waaw, Sonko rek la ñuy topp. Ousmane day tooñ, ku mu joteel moo la tooñ. Neexul ba neexul, non. Ousmane, naka ngay ñëwee titre foncier jàmbur? Yow demoo fa bëccëg, nga fay dem ay 2 heures du matin, nit ñi génn di la xaar ci buntu ci rond point Ourossogui bi, entrée diggante Orkadiéré, ci entrée Orkadiéré bi jëm Ourossogui, di la gunge ba ca rond point ba. Titre foncier Macky Sall bi, Ousmane dem xotti titre foncier bi. Ah, Ousmane nag waxul neexul ba neexul, mais day tooñ nag, day tooñ de. Li ma gis démb moom day na waar. Ba pare ne leen dama fiy def 24 heures te dinaa fi def meeting fii. Ah, Seydina Ousmane, may wax waa Ourossogui yi génn naan ko fii ñoo ko moom fii ñoo. Laay Sàngara démb gis naa ko Kaolack. Laay Sàngara, ziar bu wér, mbokk mbokk ci Yàlla, jàmm ci yow. Ah, alhamdulilah, macha Allah, jàmm ci yow ci baree baree bari. Mintu kan démb Laay Sàngara dafa demoon sama dëkk ba Kaolack ndangaan, mu ne ñun lay baab moom it ak caravane ñeenti nitam. Awa Mbow, maa lay ziar bu baax. Laay Sàngara, lenn rek moo ma jaaxal ci caravane Laay Sàngara bi, mooy influenceurs yi ko topp, ñoom du ñu filmer njaboot, du ñu filmer mbooloo mi. Ñoom Laay Sàngara ak Anta rek la ñuy filmer. Ñoom du ngeen ñu woon mbooloo mi, oto yi rek ngeen di filmer, oto yi. Du ngeen filmer, xoolal, filmer leen mbooloo mi, ngeen won ñu ko ni Ousmane di def. Mais yéen, yéenay influenceurs yi, yéen du ngeen filmer mbooloo mi, ngeen ñuy won. Xaaral, xaaral ma teg fii photo Laay Sàngara tuuti, am ma jox ko ndaw talam suba teel gi léegi ma soog a ñëw. Laaya ngi, kii mooy Laay. Démb mu ne day dugg ci suñu garde, mu ne élément j'habite à Kaolack Amazon. Waa def ma signe, man doomu Kaolack ndangaan laa, su ma gisee waa Kaolack rek damay kontaan. Kii nu ñu koy tuddee, oh, élément Sonko. Yéen waa Saloum, yéen waa Nioro, ñoo ngi leen di jaalee Moustapha Ba. Waaye yéen it li ngeen def seen dëkk bi tamit doy na waar. Kii mooy Laay Sàngara. Léegi Laay démb dafa dem Kaolack, mu ne dañuy baab dem fa ak ay convoi. Man li ma jaaxal ci caravane yoo xamante ni oto yi. Ziar naa la frère Asu, maa lay delloo ziar bu waa bu bëre, jox la sa wàccuwaay. Man musuma gis caravane yoo xamante ni oto yi ñooy ëpp nit ñi, te influenceurs yi leen topp di live, ñoom duñu wone nit ñi wër oto bi, déedéet. Bàyyi leen ci xel, ñoom li ñuy filmer rek mooy Laay Sàngara muy tàllal loxo. Léegi nit kay xanaa buy nuyu nit ñi muy nuyu, wan nga leen a wone ne ñii lay nuyu, ñii mooy nit ñi. Mais yow doo comprendre, yow sa influenceurs yi ñooy fot, ñooy filmer Anta Babacar Ngom ak Laay Sàngara ñuy def nii rek, nii rek. Xanaa ay miir la ñuy nuyu ba wonu leen ñu ko, won leen ñu nit ñi moo gën. Te nga bàyyi Sonko Sonkolu bi. Yow foo dem, foo dem lenn la ngay dégg. Démb dégg naa ko mu naan dañoo war a criminaliser fen ci dëkk bi. Waa léegi dama lay laaj, Laay Sàngara, loolu ba après ñun lan la ñuy indil ñun ci réew mi ñun? Yow léegi yow waxoo ñu ne yow bu ñu amee majorité, yéen dinañ leen dimbali su état bi ñëwee indi benn loi boo xamante ni pour wàññi dund bi la, wala loi boo xamante ni lu baax la ci Sénégalais yi. Man mii di Laay Sàngara dina tête de liste, dinaa wax ñii ñu voté ko. Te yow Laay, da ngaa war a wax Sénégalais yi dëgg, ne leen man dañ maa condamné. Même su ma amee député, su ma paree, su ma duggee Assemblée nationale, bu neexee état bi da koy nangu. Dañ maa condamné ferme. Mais yow ba léegi kenn comprendre. Yow ak keneen ki, yéen a yem. Ki ñuy wax xam nga man buggumay tudd turam, nenu baxal, dinaa ko indiwaat fii moom it léegi ci kanam, parce que dégg naa démb ay wax yu mu wax. Ousmane du ko tontu, ñun booy Ousmane yi ñoo koy tontu. Mais ñii, yow ci sa bopp, sénégalais yi, barki Seydina Mohamed, ñoo ñàkk fayda. Na ma Yàlla jéggal nag ci kàddu gi ni ma koy waxee. Ñu bari ci sénégalais yi dañoo ñàkk fayda. Ngeen tapoter live bi mu yéeg, Ñu am lu ñu leeral tuuti rek, ngeen jàpp ci te Yàlla rek tax. Dama te Yàlla rek tax, jàpp leen ci rek. Élément Sonko, maa lay ziar, maa lay seen ci suuf. Mami Randa sama jigéen ka, macha Allah, Big Zou, ñëpp rek ñi ci suuf ak ñëpp. Salaan si bu bees, maa lay ziar bu baax, maa leen Mami Randa. Fi naaw oto dootu fi dox. Bépp loi bu ñu indi Assemblée nationale, ñu rejeté ko. Mu def ko déclaration, mu nekk ay vidéo lu leer nañ, moom moo ko wax. Léegi kooku nan la mën a retourné waat ñëw ci yow? Est-ce que xam ngeen ne loolu fu mu am, dëkk bu mu am, dafay mel ne guerre moo fa am, ndax dara du dox, dara du génn, dara du dugg. Kooku nan la mën a retourné waat, taal otoom ak gasoilam, ñëw jàkkaarloo yow sénégalais bi?
Kii la Sonko déyanteel, mu lànk ba ñox lu mu ko déy. Dakar laa jóge ba Kaffrine, lim ko déy moom dina ma ko wax. Kii mooy yaay Sonko. Gaa yi nag nee nan turandoo Sonko yépp yaa jël pay, sa doom moo ci daax carrément. Gaa yi ñoo ko wax de, waxuma ko. Gaa yi nee nan Sonko mii moo dàq ci turandoo Ousmane Sonko yi. Gaa yi nag nee nan Sonko moom lim la déey bala ñoo am jàmm dañ koo xam. Commentaire sa commentaire xanaa liiroo ko.
Laaj ko Mame Pathé.
Mame Pathé. Kii mooy séeri pa boobu ngeen gis mu sol garam bu bii. Du pa waa xaar rek, noonu lañ ko mën a waxee. Mooy ki sol garam bu bii weex yi di topp président Ousmane Sonko. Te Macky Sall defee yaa bi tojoon palaasam bi. Kii mooy ñaareelam bi. Maam bëggee yaay président Ousmane Sonko. Li nga déyanteeg Ousmane Sonko nag, wax ma ko ngir Yàlla.
Laaj ko Mame Pathé.
Waaye Mame Pathé, Ousmane doo déey ko, yow la déey.
Moom rek moo ko xam, yow de duma la ko wax.
Kii ngeen gis vidéo bii ngeen gis, moom moo ciy déyante, moom mii moo ci déyante Ousmane Sonko. Ousmane ak nii nag dama koy bañ a génne ci vidéo bi. Ousmane moom xale dama koy bañ a wane. Waaye kon ma wan leen ko, mi ngi nii di fo. Waaye nag ñu ko toppatoo de suñ premier ministre bi.
D'accord, dinaa Bu baax.
Patriote yi. Waaw kay, ñu ngi koy siifur. Ndax nee neen moo jël ndëm première. Moo ci gën a taaru daal ka, macha Allah, moo ci nuru turandoom dëggantaan daal.
Dégg loolu.
Waaw, ci jantal. Waaye nee neen moo gën a nuru turandoom ci jantal. Waaye lim ko dee daal moom dinaa fexe ba mu wax ma ko, ma wax leen ko ndànk suuf ci commentaire yi.
Ko gaaw a wax.
Mbëgg tey foofu meeting bi fan la woon?
Meeting bi Kaffrine la woon.
Ku woote woon?
As Ndaw yi toj na Kaffrine, macha Allah.
Ha illa borom doole ju ne gis naa ko, waaye ku mel ne Baye As Ndaw Kaffrine moom ñépp ñépp, képp ku fi nekk borom nopp yu gudd yu xonq yooyu, Ablaye Seydou Sow. Ah, tey de boo reeree ma xam ne dëgg dëgg góor nga. Boo reeree tey Kaffrine tey oto boo dugg amoo ko. Jakarta boo wax ñu ne Baye As Ndaw, kalandoo mu ne la Baye As Ndaw. Foo jëm da ngay dox, ñépp ña nga ca mitin ba. Kaffrine dafa fees dell dell. Waay Baye As mii ndekke moom am na lu mu lebal waa Kaffrine, lebal nañ ko de.
Yii Baye As kay, macha Allah, toj na fi.
Yow nag sa xarit la, yow sa xarit la.
Ji sama doomu ndey.
Nga
Njaay.
Waaw.
Yaa ngi si pooru Kaolack bi de.
Xol bu jeex tàkk kay laa toogee nii.
Ah.
Xol bu jeex tàkk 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 tàkk.
Ah.
Macky Sall yàlla dee dem sawara sëñ. Kaolack moom képp ku fi taxaw naan da ngay Macky Sall, da ngay jàppale Macky Sall. Parce que Seydina Muhammad dañ laa war a ñuuf sëñ. Waaye sëñ bi, xoolal pooru Kaolack bi sëñ bi.
Wallaahi.
Ñaata milliards la fi Kaolack daan tey.
Wallaay asib.
Xoolal basul bi ba basul camion yi.
Lii kay camion gëj na see jaar.
Ab brouette sax gëj na fee tega nga naan ma la. Da koo rey ba mu dee wét. Macky Sall lu ko waa Kaolack def?
Wallaay asib. Billaahi.
Te teewul ay benn benn ngi fi naan Macky Sall, Macky Sall quoi.
Billaahi.
Xoolal maanaam directrice su COSEC bi ñëw fii di ko.
Nday roqee caam.
Day raqee caam. Bi mu ñëwee fii boo ko waxul woon lii mooy port Kaolack du ko xam. Ah.
Lu wér.
Xoolal lii.
Lu wér.
Lii lépp lépp dee wow koŋ.
Wallaay asib.
Kaolack li leen yor ab port sëñ bi nu ko nit di sàgganee ab port.
Te est-ce que xam nga leen port bi bu dekki woon?
Waaw.
Maanaam région de Saloum bépp mën nañ fii xëy si booy jeunesse bu Saloum.
Wax loolu port day caaxaan.
Wallaay azim a wax.
Port caaxaan sëñ bi.
Billaahi.
Ah.
Wallaay azim.
Lu toll ne port Kaolack am port.
Wallaay.
Kaolack gépp di ko sagoo. Kaolack bu nu amee port. Booy wax gerte moom Saloum a tax ngay wax gerte. Léegi kon mam boo leen rayalee seen port bii.
Waaw.
Jëndoo seen gerte gi, Macky Sall lu mu def waa Kaolack?
Dara.
Waa ku dëkk Kaolack di naan Macky Sall, Macky Sall, lu ko waa Kaolack war a def?
Ray.
Mu dee.
Port bii gisoo fii, waxumal dara, waaye moto sax dugg moto.
Wallaahi wallaahi.
Macky Sall bi bu baax sëñ bi.
Déedéet, baaxul. Ndànk nag, ndànk nag. Déedéet, bu sa xol jeex jeex, àndal sa sago, àndal sa sago. Mais président Ousmane Sonko nee port bi da koy dekk lépp lañ koy defal.
Da koy dekkal.
Da koy Ok.
Diomaye day dekkalaat port bii. Loolu mooy ci la ñu focus ñun.
Mooy vision 2050.
Barke Serigne Bamba Mbacké.
Waaw.
4 ans, 5 ans.
Waaw.
Bu ñëw fii da nga naan fii du Kaolack.
Wallaahi azim.
Sëñ bi, lii bu dekk woon, waxuma la Kaolack waaye Saalum ba Siin. Ñëpp dañuy jariñu fii, sëñ bi.
Lu wér.
Port du caaxaan.
Du caaxaan, déedéet.
Camion yi dugg Dakar yëpp dootuñu fi dugg.
Waaw, yi si bari mën na wàññeeku de.
Day dootuñu fa dugg, sëñ bi.
Wallaahi azim.
Yoonu Kaolack bu xat bi yëpp dootu am.
Billaahi.
Waaye lan Ndiaye, lan nga xalaat ci maanaam président Serigne Mboup, taxawaayam ci port bi?
Serigne Mboup daal, lépp lu baax indil na ko Kaolack.
Waaw.
Serigne lépp lu baax indil na ko Kaolack. Waaw, parce que moom bu doon poosu boppam, Yàlla suturaal na ko. Lépp lu muy xëccewoo pour Kaolack jag la. Bu ko waa Kaolack jàppale, lépp lu mu bëgg danañ ko am. Parce que li ko Yàlla def, def na ko ba pare.
Jeex na.
Daray àddina soxlaatu ko.
Wallaahi.
Liggéeyal askanam dong moo ko tax a jox. Boo gisee mu daw ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa xam ne su bëggee liggéeyal Sénégal, il faut mu ànd ak président Sénégal.
Lu wér.
Waaye bu bëggee liggéeyal boppam, am nay pexe yum liggéeyal boppam.
Lu wér, lu wér Ndiaye. Jaajëf, jaajëf Ndiaye Touba fii si port de Kaolack. Mais nag xolam a jeex, mer na de, mer na trop trop trop, mer na. Waaw, bi mu ñëwee fii si port bi gis ni mel di ratatati, Mer na, mer na Ndiaye, mer na.
Dañ ko noq. Waaye fii ku fi taxaw ca kaasal Macky Sall dañ lay noq, sëñ.
Ndiaye.
Ndeye Rokhaya Thiam, directrice COSEC, muy visité Kaolack. Jaar nañ chambre de commerce, ñëw nañ fii ci port bi. Gis ngeen port bi nag, daanaka terrain la gën a nuru ci port, ndax bi fi Macky Sall di ñëw fekk na bato yi di fi costé. Kaolack dara manqué wu. Gis nga bi mu ñëwee dafa rey port bi ba mu dee. Léegi ab terrain lañ ko def, mi ngi nii ne yàmbalang, benn matériel parce que nekkutu fi. Loolu lépp grâce à Cuuneeg Ndafa moo waral loolu. Kon nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw ngir suqali port bu Kaolack, moo waral directeur COSEC ñëw fi ànd ak naataangoom yëpp ak waa chambre de commerce ñëpp ñëw visité ko. Noonu la koy defee ci fépp foo xam ne si ni Macky Sall yàq na ko ci Kaolack, insha Allahu rabbi. Waay, tey ñi ngi Kaolack ànd ak Ndeye Rokhaya Thiam, di ànd ak directrice Ndeye Rokhaya Thiam, directrice COSEC. Ndeysaan, jigéen ji jàmbaar mi ngi nii. Kon gars yi, fii ci Kaolack la day visité fii ci chambre de commerce yi, incha Allah. Ngi Kaolack nii, chambre de commerce yi, ànd ak directrice. Jox naa ni seen wàccuwaay, di wax ne suñu mama ji, suñu maam ji sax la ñuy wax, mu yaay président Ousmane Sonko. Su ngeen gisee photo bii mu ànd ak Serigne Mboup, da ngeen day firndeel suñu waxi démb ne Serigne ak président Ousmane Sonko seen diggante dafa yàgg te dafa ratax. Bi ko yaayam ne nikk ci loxo bi, lim njëkk a wax Serigne mooy: "Yàgg naa laay sifur te tey laa la mas a gis." Kon yaakaar naa loolu lu wér la. Te yaay Ousmane Sonko, ku ko xam xam ne jigéen ju am kàddu la, te ku ko xam xam ne jigéen ju noppi la. Man gis naa ko, toog naa ak moom, ku jàpp njàmburam la. Kon du waxantu te daray àddina jëralu ko muy wax loolu sëriñ. Kon nag sëriñ, président sëriñ mi ngi topp karawaan président Ousmane Sonko, di ko jàppale ci saayir ak ci baatin. Kon gars yi, affaire bi nii la, du ngal-ngali, du tararal yi, lu ku man defal. Jërëjëf. Sëriñ.